Alors, laaj bu njëkk bi day tam dañ koy tàmbali, monsieur Tine, ci yaay fondateur naam Afrikajom Center, waaye li ñu la gën a ràññee le mooy xeex lu jëm ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama saa su ne ak moment bu mënti doon. Loolee nga ci nga gën a ràññeeku. Ñu gis ne jamono ji, c'est vrai, ñu ngi dut baaraam tuuma ay nit ne def nañu ay mbir. Mën nañ ci citer yenn ci ay membres yu mouvement Y'en a marre, ay parlementaires, waaye léeg-léeg ay vidéo yi koy firndeel wala sax yi leen di accabler, dafay mel ni du ñu wàccoonteeg àq ak yelleef doomu aadama. Nit ñi di weerante saa su ne ci réew mi, kenn wóolatul kenn. Ay vidéo yu nit yu ñuy enregistré wala ñuy filmer. Yéen ba ngeen toogee ba càmbar mbir mi, naka ngeen ko jàngatee ci situation boobu Sénégal di dund jamono ji?
Waaw, day na waar moom. Xam nga, données personnelles ak sa image, état moo ko war a jëkk a protéger. Ko mooy protéger la sécurité de ta personne. Tout le monde a droit à la sécurité de sa personne. Sa première sécurité mooy sa donnée, mooy sa intimité, mooy sa vie privée, mooy sa correspondance privée. Mu am protection boo xam ne dëgg-dëgg état bi andi na ko. Surtout bu jëmee ci li nga xam ne nag mooy portable yi. Waaw, loolu am na solo. Cela dit, pour protéger encore nit ñi, léeg-léeg boo demee Amérique, gis nga policiers yi dañuy am kii pour di filmer lépp loo xam ne dañ koy mën a def. Loolu tamit pour que état bi, police mooy état, ak dooleem bañ a encore dugg di sonal wala di am atteinte sécurité ki nga xam ne mooy nit ki. Nit ki ak doomu aadama, dëgg-dëgg loi bi da ko aar bu baax a baax a baax. Waaw, léegi am na tamit loo xam ne am na. Waaw, muy ay yoo xam ne mun na ni ay manquement la. Mun nañ ni loo xam ne tamit kenn mënu ko nangu. Te léeg-léeg protection état bi moo ko dul andi wala défaillance justice. Damay jël affaire Bougazelli parce que ba mu génnee
Bien sûr. Moo gën a yéeme, waaw.
Dëgg dëgg neex Yàlla, dama ne ah, lii lan la?
Quand même.
Waaw, xam nga li ñuy wax le secret de l'instruction dafa am. Waaye bu fekkee ne état bi dafa mel ni day protéger wala mu ne état partisan, nga xam ne bu fekkee ne am na ñu féete ci moom, daf leen di protéger ba mu ëpp, ak lu ñu def ñu seet nan lañ koy muure. Bu ko defee nag, ñii nga xam ne ñoom ñooy def seen liggéey tam, muy gendarme yi, dañu naan ah, comme nii la. Parce que quand même waat bi gis naa ko, dégg naa ko ci alxuraan ak lépp.
Quand même.
Li ñuy wax VAR, ñoom tam ñu ne ah, ñun suñu liggéey de lii lañ def. En réalité day mel ne ñoo xam ni aussi ay lanceur d'alerte lañ, parce que lanceur d'alerte mooy loolu loo xam ne état bi daf koy bugg nëbb wala daf koy bugg jalgati, te day jalgati yoon. Ñooñu ñuy wut seen moyen de protection.
Très bien, état.
Mais il faut ñu taxaw foofu.
Bien sûr.
C'est que boo deful attention, dootuñu amati état. Parce que tey booy xool suñu système judiciaire, suñu système judiciaire mënatul di atte koo xam ne da ngay def politique, muy opposition wala muy pouvoir, mu def ko ak sagom, mu def ko ci xam-xam, mu def ko teg ko ci dëgg, te coow du bari, wax du bari, ba kenn du xam léeg-léeg fan la dëgg bi nekk ak fan la dëggul bi nekk. Maanaam damay ñëwaat ci loolu parce que léegi maa ngi doon waxtaan ak kenn rek, ma ne ko tey difficulté yi nga xam ne ñun ñu ngi koy am ci état yi, muy ay coup d'état, muy ay conflit, ci politique bi lay jógee. Parce que commencé gu ñu am benn état boo xam ne mooy état de droit, ñëpp xam ne état bi état de droit la. Ça, c'est extrêmement important. Ñaar, xam nga li ñuy wax la représentation. Xam nga yow boo demee ba nga xam ne dañu la fal, teg la pour que yow nga représenter askan bi yëpp, dañ lay aar. Parce que dañuy jàpp ne yow ci ñi gën askan, ci ñi gën ci askan bi nga bëgg. Bu fekkee ne am na ay valeurs yi nga xam ne askan bi am na ko, yow valeurs yooyu da nga ko yor ba weesal ko. Bu fekkee ne am na ay principe, yow da nga koy yor ba weesal ko. Donc principe yi nga xam ne moo gën a jëkk, principe justice, ci principe yi gën a am solo la.
Injustice ci li daaneel réew ci la bokk. Li tax ñit ñi mer génn kii seen dënn, loolu yëpp ay injustice moo koy génne. Donc bu fekkee ne yow nekk nga état, fexeel ba nga xam ne da ngay tëdd jaaxaan. État bi day dox li muy dox. Su fekkee ne yow def nga, ñu xool xam ne yow ngay def, du ñu la protéger parce que yow man nga ànd ak man, déedéet. Bés boo ko defee, ñu xam ne yow jël nga benn ñaar ci ñi nga xam ne yow lañ àndal, ñu def lu dul yoon, nga tëj leen, ñu ne lañuy tëdd nelaw. Bu ëllëgee boo jàppee opposant boo xam ne def na lu dul yoon, ñu naan dëgg. Waaye nañ ñëw ci passeport diplomatique. Quand même, boo ñëwee, ñu ne la Assemblée nationale ak bu ni ñu ko gisee ren, xeex yi, xuloo yi, saaga yi, ñu toog représentation nationale, ñu am problème faux monnayeur, am problème passeport diplomatique. Pour image, xam nga image Assemblée nationale fu mu toll tey, doo koy xool. Bu fekkee ne yow tu es un républicain, un démocrate, un Sénégalais, da ngay tiit ci image boobu. Ça veut dire que foofu bu ñu fa tolloo.
Amar, baal ma waaye nga fayal ma micro yooyu.
République di protéger institution démocratique.
Mun na nga taala ko caméra yi.
Tout à fait.
Premièrement, président Assemblée nationale dafa ko war a ñaawlu.
Bien sûr.
Benn. Ñaar, président de la République bu amee occasion da ko war a ñaawlu, parce que république bu mu am, maanaam gis nga li ñuy wax fondement yi. Ñu ngi commencé max yaa ngi cay dugg. Max yi bu ñu dugg ci fondement yi, Assemblée nationale ci la bokk. Loolu li koy régler mooy ki nga xam ne moom def na ko. Bu fekkee ne wóolu na boppam te deful dara. Parce que fi mu ne boo deful dara waroo ragal justice.
Quand même, bien sûr.
Yoon yaa naan man, de toute façon maa ngay dem setali sama bopp justice.
Le fait que ñu ñàkk koo ñaawlu, dogguma la laataa ñu dem ci Dimet, loolu ban jeexital lu mën a am ci institution bi ñu ne ñaareelu institution bu réew mi la, muy Assemblée nationale? Dégg ñu ci le président Moustapha Niass, dégg ñu ci ay quelques députés lan maanaam lañu ciy dégg ñii di setal seen bopp. Waaye bu ñu institution bi ñu toll, est-ce que aujourd'hui du am jeexital ci kaw ñàkk a ñaawlu jëf ju bon ju ñuy gis, en tout cas entre guillemets présumé, parce que mbir mi leeragul, ban jeexital la mën def?
Day tax da koy day nasaxal. Da koy nasaxal, daf koy discréditer. Day tax doole ji war a am du ko am, parce que Assemblée nationale ñi koy gën a protéger, ki ko war a gën a protéger mooy ki nga xam ne mooy président bi.
Tout à fait.
Ñi nga xam ne aussi ñooy groupe parlementaire bi, ñoom tam dañ koy protéger. Xam nga lu ñu ko war a protéger? Li ñuy wax la mal représentation. Te aujourd'hui la mal représentation au niveau de l'Assemblée nationale, elle est là. Et puis dafa nekk ci niveau boo xam ne, dëgg neex Yàlla, du niveau boo xam ne dëgg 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 niveau li ñu xamee Sénégal ak démocratie am ak république am ak fa mu toll. Parce que am na loo xam ne par exemple man mënuma xalaat Sénégalu Léopold Sédar Senghor lu mel ni dafa am. Mënuma xalaat Sénégalu Abdou Diouf lu mel ni du fa am. Même Sénégalu Ablaye Wade, parce que maa ngi fàttaliku benn exemple bu clair. Yéen a ngi fàttaliku bi nga xamee ne nee nañu Farba Senghor dafa toj kii nu mu tuddati, dal ci kaw kii de presse yi la sax. Ñu nekk di def enquête, di def enquête. Maa ngi fàttaliku parce que loolu tamit lu passé la, mais dama koy fàttaliku. Procureur général, c'était Mandiogou Ndiaye. Beneen procureur bi, c'était Ousmane Diagne. Dañ ma woo, ñu ne ma: Alioune, def nañu enquête bi nga xam ne def nañ ko yépp. Li ñu gis, gis nañ ko. Madické Niang moom moo nekkoon ministre de la Justice. Mu ne lii dëgg. Xam nga aussi léeg-léeg bu ñu amee un moment boo xam ne justice dafa def liggéeyam, procureur dafa def liggéeyam.
Faw ñu wax.
Dafay laaj.